Yéena man tadbiruhu tadbiru. Li ma bëggoon a leeral rek, dama waxoon ni épidémie bi duutuma ci wax, waaye munta ñàkk, munta ñàkk, ndax itam lu am lu nekk rek am na lu ko waral, am na lu tax mu am. Li may wax dama ko xam, gëm ko. Virus bi ci boppam doonul balaa bu Yàlla wàcce direct mu ñëw ci ñun. Fabrication la, dañ ko fabriqué. Ñi nga xamante ne bii ñoo ko fabriqué ci laboratoire bi ñu ko fabriqué, scientifique yi ñëpp xam nañ ko. Ku ci dëggu rek xam nga laboratoire bi ñu ko fabriqué. Man nag ci ni may xamee ñi ko séq, ñett ñi ci jiitu dama xam seeni tur. Dafa am foo xam ne du ma fa bëgg a egg, ndax du ñu nekk fii nekk ay sénégalais, yore état, yore chef ci état bi, chef bi ma am lu ma séq ak moom, am ay révélation yoo xam ne su ma ko defee xañ na mu am lu mu gàllankoor ci politique am, loolu du ma ko def. Loolu la, waaye li ma xam dafa bari. Waaw, virus bi avant muy xew ci àdduna bi fekk na nit ñi faatu. Waaw, te kenn mënta dëggal nii nañu koy waxe naan nangam faatu na ci, xamuñu ba xam nangam yooyu ñoo ca faatu wala déet. Loolu la. Ay milliers yi ñuy wax naan faatu nañ ca, bu dee ci grande puissance yi, bu dee réew yu mag yi ña cee faatu nombre bu ne toll, maanaam ba feebar bi xewagul itam daana faatu ci réew yi. Loolu la ñu bëgg nit ñi xam ko te ñu libéré nit ñi mentalement. Waaw, ndax ñuy angoissé ak dëgg la, ñëpp duñu angoissé, ñëpp duñu stressé. Gaa sama classe gi duñu angoissé, duñu stressé, waaye loolu du ñëpp. Faaw ñu libéré nit ñi, dugal ci yërmande. Loolu la. Waaye ni ñu koy tawee ak ni ñu koy ñàngale demewul noonu. Feebar yi yàgg na fi dal. Li ma mënuma ko ñàkk bañ a wax. Am na loo xam ne nag lu ma xam la, lu ma gëm la. Waaw, lu ma gëm la. Fi mu toll nii masque yi ñuy wax nii nii nii, maanaam bu 100 nit taxawoon fii ku nekk takki lunette rek duutu saf xorom, day ñàng. Waxuma la nag ay masque. Waaw, bu ko defee du ma tudd moom julli ak i jàkka ak i jumaa, du ma ko tudd ndax kilifa yaa ngi fi. Waaye li ma bëgg a wax daal mooy li ma xam xam naa ko, li ma gëm gëm naa ko. Waaw, fukk yi xew yu nekk, waaw, fukk yu xew yu nekk ci yii benn ba laay gëm, juróom-ñeent yi ci des am naa droit bañ koo gëm. Waaw, moo xam ci réew mi la, moo xam Afrique, moo xam beneen réew. Nañu delloo si xel yi, settantal, settantal. Waaw, settantal, te bu dëgg jotee ñu nangu ko. Loolu la. Faw ñu xam lan mooy état, xam son fonctionnement, moo xam état bii, moo xam beneen. Waaw, suñu état bii li koy warale ak yeneen yi, li muy fii ak ki ñu am fii moo tax. Waaw, te doyloo ko tey ak ëllëg. Waaye état en tant que tel, li ñu tudde laïcité, yi ñuy bokkale dañuy ba dafa bari, yi ñuy bokkale dafa bari. Loolu la. Loolu daal faw nit ñi delloo si seen xel. Dañ fay nekk naan Modou Kara ne woon na léeg, ne woon na laag. Li may wax xam naa ko, gëm naa ko. Loolu la. Lii remet bii nag ma Sëriñ Tuubaa baaxee moom dafa neexut a ñiyee, moom neexut a weddi. Su ma ko génne, su ma ko génne woon neexut a weddi, ndax man la concerné. Waaw, bu dee leneen la ca des itam moom li ciy dëgg ak li ci dul dëgg lépp xam naa ko. Waaye am na loo xam ne daal dama ciy bàyyi chef d'état bi xel, Macky moom xam na li may wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.